Ndaxte problème am na de.
Lan la luy problème bi?
Reetaanal ba pare. Jooyal. Léegi booleel ñaar yépp di reetaan di jooy. Toogal foofu xaar ma ma ñëw. Mario Mbaye. Yow dama bëggoon xam da nga bàyyante ak ndaxte wala?
Non, kooku duñ bàyyante, sekkuñu ko.
Kon da nga bëgg a wax tasoo leen.
Waaye yéen gi bàyyi leen waxu tas.
Waaw, waxuma loolu yëpp. Yow sa jabar ñàkk doomam ngay dem soirée, loolu ndam la.
Ndam la.
Yow lan moo tax nga jàpp ne loolu ndam la?
Parce que ay xale lañ, dañ see toll.
Waaw, ma xool lan nga fa fecc, ma xam ndax jar na ko wala jarul. Laa ilaha illallah. Wax ndaxte yow ci li nga dugg xam nga ko.
Lii ma dugg man mi sax xaw ma ko.
Yow bi nga yëgee ne lii la fa fecc moo tax ñëwul si hôpital bi, lan nga ko wax?
Ba saaga ko ndey.
Waaye lii kay jar na lu raw saaga. Yow sa sëy bi lan la doon niroon?
Comme internet.
Lii kay moo raw internet. Yow gisoo ne dem jëli sa soxna si mun na nekk.
Lu ne xaj na fi, lu ne mun na nekk.
Yow xanaa kii su daan dem ci soirée yi daaw la wax nañ dem.
Moom sax dafa ma naan nañ dem.
Léegi yow lan moo tax daawoo dem?
Bu fekkee dama sonn, dama naan ko noo demal, man damaa sonn.
Waaye kon nag yaa tooñ sa bopp nag. Moom mës na la dóor wala?
Di dóor ba jéeg a jël matrak di ko teg nit.
Eh, dégguma, waxaatal.
Waxatuma.